Def leen ni ndànk moo meññi sañ ci buuna ba jëm ndeer, moo meññit gu yett jàll ba Njaasaan. Ku ci dem ndànk naar siyaare ca suuf saa, dinga am ay ngëneel dunya wa uxraaya. Ndax mooy capitalu diine ci réew mi, sunu maam Cheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi nga xamante ni ñoom ñuy seetaan fii ci Ndangana TV, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaarwaat. Macha Allah, comme rek niñ ko doon amalee ci suñu jataay yi nga xamante ni moo weesu di spécial gàmmu Ndànk. Waaye nag comme niñ ko waxee woon, ñu amale ko beneen anam bu bees, comme ni ko imam Bouna Kunta niñ ko dale woon ak ki nga xamante ni moo jiite kuréel Ndànk day dem ci Serigne Mouhamad Fall. Ñu wax fi kàddu yu am solo. Tey nag ñoo ngi dalal al imam Alioune Mokhtar Kunta. Ku ko xam rek di seetaan Ndangana TV di nga ko xam bu baax a baax. Mu ciy def ay émission yoo am solo yoo xamante ni àdduna yépp ñoo ngi ciy jariñu. Waaye tey nag mu ñëw nag ci bis bi nga xamante ni dañ koo jagleel suñu maam Cheikh Abina Ahmadal Kunti. Imam, tey ñoo ngi lay dalal ci bis bi, bis bu am solo bi nga xamante ni léegi la ñu tëj li nga xamante ni mooy kaamil yi ñu fi doon jàng bi weer wi teroo ba léegi. Tey nag ñu tëj ko def ci xatma bu am solo. Ñoo ngi lay nuyu ci turu Ndangana TV di la ziyaare. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Baada hamdillahi taala wa salaati ala rasul, nuwajjih ilaykum taxiyatan wa xawiyatan islamiya bi shawqin wa xubur, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokk yi ñu bokk Yàlla, ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo, ngeen ñu fi lool, muy Ndangana TV. Commencé ci kilifa ga ba ci yéen ñi nga xam ni yéen nekk ci ginnaaw di liggéey liggéey bi te kenn du leen gis. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax seen taxawaay bu rafet, rawatina ni ngeen taxawoo bis bi. Di nuyu ki nga xam ne moo di xalifa bi di Seydi Mouhamed Mahfouz Kunta ak jëwrinam ji nga xam ni moo di Cheikh Sidi Mokhtar Kunta mi nga xam ne moo di porte-parole am. Te arab yi dañuy wax ni wal midraxu alladi yakunu rasa lil qawmi aw lisaanuhum la labsa. Loolu mooy al midraxul kunti yu. Cheikh Sidi Mokhtar Kunta. Kon ñoo ngi koy nuyu, di ko sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ni bis bi bi ñu ko taxawee léegi yàggul. Waaye ku gis ni mu ko joxe gëdd ak ni mu ko joxe itte ak ni mu ci jàppee ba mu réussir ni alhamdulilah rabbil alamin ba ñëpp wax ko, loolu am solo la. Kon ñoo ngi koy nuyu, di nuyu njaboot gi yëpp, di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla daje bi ñu fi daje, Yàlla bu mu nekk suñu mujj daje. Cheikh Bounama Kounta nag radiyallahu anhu wa ardaahu dafa nekk koo xam ni àddina bi yëpp ñoo ko xam. Waaw, àddina bi yëpp ñoo ko xam. Da ngay gis sax nag ñoo xam ne dañuy jaawale fan la dëkk. Am na ñoo xam ne sax dañoo defee Cheikh Bounama dafa dëkk Mauritanie wala nangam, fekk boobu mi ngi fii Sénégal. Léeg-léeg kenn laaj ma ni ma seen maam boobu ñuy wax Cheikh Bounama te mu nekk Mauritanie, man ko déedéet, nekkul Mauritanie, mi ngi fii ci Ndànk Naar, fii ci wetu Ngaay Mexe, diggante ma Ngaay 6 kilomètres la. Dañuy waaru ci ay borom xam-xam, ñoo xam ne ay bindkat la ñu doon. Damay dajeeg ñoom parce que dañuy xam ne am na benn Kunta bu mos a jógee Algérie. Ñoom jàpp nañ ni Mauritanie la yem, fekk Kunta boobu yamul Mauritanie, ñëw na ba Sénégal, meññ fi njaboot gi fi nekk ñëpp ba tey. Macha Allah rabbul alamin, nga gis njaboot gi jàppante gi ñu jàppante ak liggéey bi ñuy liggéeyandi ba bisam bi mel nii. Bis ni tey nii nag muy bis boo xamante ni ci 13 fan ci safar di guddi 14 ci la wàccoon liggéey wuy ju boroomam. Loolu moo tax mag ñi ak kilifa yi dajaloo ni bis boobu daal waxtu wu jotee nañu daje wàccel ko ay kaamil, defal ko ay ñaan. Ñaanal ko nag mooy ñaanal suñu bopp. Waaw, ñaanal ko mooy ñaanal suñu bopp. Dafa am koo xamante ni arab yi dañuy wax ni maanaam bal boo ko sànnee ci miir, sa kaw lay dellu si. Kon bu ñuy ñaanal Cheikh Bounama, suñu bopp la ñuy ñaanal. Lépp luñ ko ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla nangu, comme ni ko mag ñi waxee léegi ci tànt bi, ci biir mbooloo mi, yéem gi ci am ak dayo bi ak nit ñi gëdd bi ñu ko jox. Yàlla xam ne tey sama rongoñ génn. Maa ngi koy wax Serigne Babacar mi nga xam ne mooy porte-parole kuréel gi. Dafa am ñoo xam ne dama leen gis ñu jóge Tamba. Xoola Tamba fa mu nekk, te ñu wax ni wàcce nañ ñëpp coono bi, kenn ku nekk fa nga toog na nga ko fa defee. Ma gis ay nit ñoo xam ne diggante bi ñu ko fi waxee rek, ñoom jóge nañ fi Tamba, ndax tàmm nañ ko. Olof dafa wax ni tàmm laa wala Nit lu mu tàmm, waxtu bu ko deful rek day mel ni dafa lu mu manqué. Loolu nag li muy tekki mooy dafa am ko ñu tuddee docteur Ahmad Issa. Moom dafa wax ni xus min abika nasihatan, maanaam na nga jël ci sa wayjur nasiha, mooy maanaam conseil, maanaam na la ay conseil yoo xamante nii da nga koy jëlee ci moom. Abu nag arab daf koy wax baay, mais daf koy wax maam. Yonte Yàlla Ibrahima, ku nekk xam na ni du bàyyi yonent bi, mais Yàlla lan la ko? Ittaqis millata abika Ibrahima wa tabi millata Ibrahima abika, na nga jël sa yoonu baay Ibrahima, te Ibrahima du juru ko. Kon abbu day firi baay, day firi maam ci loxol arabiya. Su ko defee kon sunu maam yu baax yooyu fi nekkoon, lañ ñu fi bàyyiloon, nañ ko topp. Loolu la docteur Issa wax ne xus min abika nasihatan. Nasiha boobu lu mu lan nga ci mën a jële? Mu ne wafham biha dunyaaka, ci nga mën a comprendre si àddina. Moo tax ñun lu ñu am ci Cheikh Bounama lañ ko amee. Lu mën a am rek, Cheikh Bounama moo ñu ko fi indil, bàyyil ñu ko fi, ci moom lañ ko jële. Mu ne nag waxus min ummika daawatan, da nga jël ñaan. Xam nga ngërëmal yaay ci doom lu yomb la. Boo commencé raam sax mu ne waaw góor, waaye waaw góor, meel ñaan sa yaay làqu, ñaanal lu jafe la. Moo tax mu ne wa xus min abika, wa xus min ummika daawatan, na nga fexe ba am sa ñaanu yaay. Kon soo amee sa baay, muy sa maam yu baax yi, nga am maam yu baax yu jigéen yi, bu boobaa day waqhar biha balwaaka, bépp musiba, bépp jafe-jafe, lépp lu la nar a gàllankoor, sa ñaan boobu, sa ñaanu wayjur woowu, moo xam maam bu ji jigéen ji la wala yaay ji, moom moo koy dindi. Waaye nag attention, mu ne wa xus min waqtika sajdatan washkur biha mawlaaka. Sa temps bi nga am, jamono ji mooy temps bi nga am, na nga ko jël téye ko, téye ci sa borom loo xamante ni di nga ko ci mën a sant, comme lii ñuy def nii. Ba bu ëllëgee lépp loo nekkati, sa borom xam ne yaa ngi koy sant. I'malu ala Daawuda shukran. Kon ak cant dañ koy wax, mais dañ koy jëf. Lii ñu doon jëf nii di ko defal Cheikh Bounama, sant la, dañ koy sant Cheikh Bounama. I'malu ala Daawuda shukran. Mu ne nag wala tantahin wala tastahin xatwatan, benn jéego bu ko xeeb. Àddina boo ci nekk, bul xeeb benn jéego, walaw kaana saxiratan. Loolu te jéego bi dafa tuuti am loo avancé avancé, bu fekkee dellu woo ginnaaw kay, fi nga jëm di nga fa yegg. Avancé rek. Mu ni lu tax? Mu ni fa kullu shajaratin habwatan, mu ni garab goo mas a gis ci àddina, jiwu la woon, pepp la woon. Garab gu fi nekk, lu mu féex féex ba nit ñi di ci toog rek, benn pepp la woon, jiwu ñu ji ko ba mu sax. Kon yow it lu mu doon bu ko xeeb, jàpp ci rek. Boo ci jàppee di xëcc, yàgg yàgg, li xale yi di wax naan boo yàggee xëcc bu daggul dikk, bu daggul dikk. Donc noonu mu ni tamit, mu ni wa kullu injazin fikratun. Nit lépp lu mu def réussir ko rek xalaat la. Kon lu mu mën a doon nag koy xalaat. Loo mën a def ci àddina bi, xalaat ko, teg ko, tëral ko. Su ko defee boo ca jaaree rek di nga mucc, li ngay def dina réussir. Loolu lañ fi maam Cheikh Bounama indil, moom lañ fi bàyyil, moom lañu fi nekkee ba tey ñu toog fii di ko ñaanal. Liñ fi ñaanal, yàlla na ko Yàlla nangu. Daje giñ fi daje, yàlla na bu mu suñ mujj ko daje ci barke Yonent bi alayhi salaatu salaam. Wax dëgg Yàlla, ci sama làmmiñ ma wuutu fi porte parole bi, sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp, ñaanal na ñëpp, ndax gis nañ nit ñi gëdd bi ñu ko jox. Yàlla xam na bi ma gisee ñoo xam dañoo jóge Ndar, ñi jóge Tamba, ñi jóge Dakar, ñi jóge Ndaayaan, ma gis ñoo xam ne ñu ngi jóge ay feneen ak feneen ci diggante bu gàtt boo xamante ni rek ñoom yëguñu ko woon, parce que sëriñ bi mu noonu mooy moo sonal nit ñi. Mais li ma la wax léegi, tàmm laago la. Am na loo koo xam ne dafa tàmm mbir moo xam ne su ko deful rek mu am lu mu ko manqué. Kon ñoom yàlla na Yàlla fay leen, nangu seen ziyaara, nangu suñuy ziyaara ci barke Yonent bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Imam, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Macha Allah, xam nañ ni jamono bi moo xat, te it lépp mat na. Macha Allah, lépp mbégte la, lépp mat na. Gis nañ seen taxawaay tamit ci bis bi. Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen la Yàlla teg ci dëkk bi, ngeen nekk ay imam, waaye bokk ci liggéey bi nga xamante ni da ngeen a gëm ni moom mooy doxal dëkk bi. Kon ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan, yàggal leen fi bu baax a baax, ba lépp bépp projet bu ñuy def ndànk rek, Yàlla dogal loolu fekk leen fi. Kon ñoo ngi lay jox dox daje, incha Allah, xam naa fi ngoon ci suñu plateau Ndakhana TV.
Incha Allah. Incha Allah.
Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Def leen ni ndànk moo meññi sañ ci buuna ba jëmbeer, moo meññit gu yegg jàll ba Njaasaan. Ku ci dem ndànk naar siyaare ca suuf saa, di nga am ay ngëneel duniyaa wa uxraa. Ndax ko mooy capitalu diine ci réew mi, sunu maam Cheikh bu.